Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ki lee di Pape Alé Niang, mën nañ ne moom l'infatigable bi la. Saa su ne dañuy gis ni day taxaw indi ab dëgg ci mim réew di Sénégal, ndax kat moom mi lee mën nañ ne injustice totale daf ko bañ, wala injustice lu mu ndaw ndaw bëgg ko benn yoon, ngir kat daal di bëgg mim réew di Sénégal daal di jag bu baax a baax. Te gis nañu jamono guñ toll nii, moom Pape Alé Niang daal dina xamle lenn ci régime bi fi nekk nii, mën nañ ne injustice dëgg rek ci lañ daal di dox. Ba tax na moom lépp loo xam ne mën na ko def ci kéemtalaay kàttanam ngir ñu leen Sénégalais yi ñu nekk biir réew ak biti réew daal di yeewu bu baax a baax, xam ni xoolaat seen bët ngir atum 2024 gile ki ñu fal mu nekk ki gën. Loolee taxaw ci lay taxaw saa su ne ngir wane ci ab taxaw tembe ngir fexee la tout wane ci ak boppam, waaye nag taxaw tembe ngir wane ci képp koo xam ne nit nga, patriote nga, foo mënta nekk bu nekk nga safee ak wane bu baax a baax ni sa réew bul nangu kenn di la ko jaayal, sa réew mi bul nangu kenn di ko jaay. Ndax kat mën nañ ne dafa nekk mbir bi nga xam ni ñëpp ci bokk yem, waaye daanaka régime bi ñu gis ni nekk na régime bi nga xam ni day salfaañoo lii di ak ak yelleef. Ba tax na moom Pape Alé Niang daal di indi ay leeral jëmale ko ci enjeu yi nga xam ni mën nañ ne am na ci langum politique bi la, waaye ci enjeu yi nga xam ne am na ci élection 2024 gi ñu jëm, yemoo dimanche le 25 février 2024. Waaye nag yemoo foofu, moom Pape Alé Niang di xamle bu baax a baax taxawaay ak jaay doole gi nga xam ne saa su ne lenn pouvoir dañ koy def ci lenn ci opposition bi la, rawat na njiitalu Pastef les patriotes bi la di Ousmane Sonko. Ndax kat mën nañ ne daanaka amul lenn li nga xam ne war na tax ba du bokk benn yoon. Mu nekk ay mbir yi nga xam ne saa su ne dafay yéeme lool. Loole sax mën nañ ne néeg ni démb gis nañu foofee ca camp bi nga xam ne moo di camp pouvoir bi daal di dingeen bu baax a baax foofee nga xam ne moo di candidature kii di Bassirou Diomaye Faye. Xëy na daanaka mën nañ ne du yàgg dara dinañ xam nan la wane duma ci ak gétam. Tey jii moom Pape Alé Niang daal di indi ay leeral bu baax a baax ak di métti lu saa su ne, comme ni ñu ko xamee ci moom, muy ay cri de cœur yi nga xam ne dañuy gis ni ñàkk nangu ak ñàkk bi nga xam ni mii di mim réew du Sénégal, rawat na kii di président Macky Sall, ñàkk na ko nangu ngir kat bañ la tout kii di Ousmane Sonko du bokk benn yoon. Ndax kat moom jàpp na ne kii di Ousmane Sonko moo tax ba deful li nga xam ne moo di troisième candidature ba tax na mooy man du ma bokk, waaye tamit doo bokk. Ndax kat gis nañu saa su ne saa bu verdict li nga xam ne moo di justice joxee dëgg, joxee yoon, kii di Ousmane Sonko du ko respecté benn yoon. Te daanaka mën nañ ne bépp verdict boo xam ne dal na ci kaw Ousmane Sonko, ci daar daar ci bis ba lañ koy daal di respecté. Mu nekk mbir bi nga xam ni métti na loolu, mbir mi nga xam ne ñaaw la loolu. Saa su ne gis benn dara bu amee dañ koy appliqué jëmale ko ci Ousmane Sonko wala moom ki meeram wala moom ki ay ab yi nga xam ne ñoo di ay ndawam. Te loolee day nekk ay mbir yi nga xam ne lu daal di ñaaw trop la, ndax kat daanaka mën nañ ne ci prison yi ñoo fees dell. Te loolu nekk na mbir bi nga xam ne réew démocrate amatu fi benn yoon ci mim réew du Sénégal. Daanaka nekk na réew bi nga xam ne ñun ñëpp daan tiitaroo ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum démocrate, waaye jamono guñ toll nii mën nañ ne mooy réew bi nga xam ne moo gën a reculé ci li mu jëm ci wàllum démocrate. Te loolee dara waru ko lu dul ak pàcc bi nga xam ni Faye ak Sall rek la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ne li ñu daal di jàppale la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.